يعني هي الطريقة المريدية.
المريدية.
المريدية اللي هي طبعا نشأت بالمناسبة في بداية القرن العشرين، يعني في بداية القرن العشرين. وهذه طبعا تجمع بين الطريقة القادرية والطريقة التيجانية. الطريقة هذه تعتبر من الطرائق المتقدمة جدا، واسعة الانتشار، حضورها هائل في غرب أفريقيا وأتباعها بعشرات الملايين. في النهاية تبنت مشيختها الجهاد ضد هؤلاء المستعمرين. وشيخها الكبير في النهاية الذي أسسها أحمد بومبا، يعني في النهاية مات منفيا في باريس في فرنسا.
سبحان الله.
وكثير من مشايخ الطريقة المريدية يتبنون حتى الآن بالمناسبة، لهم تأثير في السياسة وفي السلطة وفي الرئاسة، حتى لو كان الرئيس، رغم أن الإسلام فيهم أكثر من 95%، حتى لو كان الرئيس مسيحيا في النهاية لم يكن يتجاوزهم، ولديهم حضور هائل في السياسة وفي العسكر وفي
Ah, barke borom Touba. Léegi naar bi nee na ku baax ki, ku tedd ki Serigne Touba, maanaam daf doon jihaad daal, dafa jëloon ngànnaay di songu tubaab bi, ba tax na dañ ko yóbbu France, Paris, fa lañ ko exilé, fa la faatoo Paris, France. Waxuma waxi kii de, mais ñun yoonu murit, bu dee man sañ naa cee wax dara dara sama kàddu, est-ce que jotul ñu am benn cellule de communication bu leer boo xam ne nii ñi ñuy tuumaal ci international bi? Parce que bëri na xale yoo xam ne nii ñu ngi def master, ñi di def doctorat, di gëstu yoonu murit, di ci bind, mais fi ñuy jëlee information baaxut, amuñu ay base de données. Ci site internet yi la ñuy dem, base de données yi ñu amakus néew, di jël ay information yenn saa yi, wala professeur bu mas a bind ab livre, livre boobu saytu wuñ ko, tontu ya ca war a defuñ ko, ñu jëlaat ko, même erreur yi ca nekk, même sos yi ñu sosoloon yoonu murit, ñu jël ko defaat ko seen thèse yooyu ak seen master yooyu. Fa muy mën a àgg, yow mënoo faa àgg naan non non, demeewut nii, nii la demee. Est-ce que jotul ñu am benn cellule de communication boo xam ne nii day englobé lépp, comme ni nga xamee ne institution yu nekk am nañ seen cellule d'information? Ngay gis ay Al Jazeera fii, kii lii mu def ci ab télé la ko defee. Léegi ñi ko seetaan ak fañ koy mën a joxalantee, ña koy gëm, gëm ne Serigne Touba da doon xeex ci ngànnaay, te moom mu woote inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa, ci xam-xam la doon xeex ak ragal Yàlla. Est-ce que waruñu woon a am instant bi benn réponse bu adéquate boo xam ne nii jox nañ leen ko télé ba mu ko defee, ñu yónnee leen ko ba pare, yónnee leen suñuy wax yu leer, ay sommation, ne leen nañ ko rectifier, sinon ñu agiraat ci beneen façon? Mais nii lañ koy bàyyi, ah, tuuma yi di tegaloo, ay gone di màgg di ko gëm, information fa mën a egg, yow mënoo faa egg di ko weddi. Serigne Khadim Ndiaye def na ci ab tontu ci arab, waaye TikTok la yor, yorul leneen. Dangay dégg muy def vidéo sax, ay biir yu nekk ci ginnaaw. Mais loolu tamit ñu ngi tuub daal, waaye daal jot na wax dëgg Yàlla, ñi nga xamee ne xam-xam ñor na leen, ñi nga xamee ne ndono li fi Serigne Touba bàyyi te mooy jihaat ci xam-xam ak ci ragal Yàlla, ñu xoolaat méthode bu leer ci wàllu communication boo xam ne nii du nekk ay télé yi nga xam ne comme ay mbokki taalibe yu baax rek, ku mel ni sang boobu Mbàkk yu fay wala sëñ bi sant Cuun, ubbi ay télé ngir liggéeyal ci Serigne Touba. Loolu lu baax la, mais dafa war a am beneen cellule boo xam ne nii day viser sax international bi, yoonu murit li ñuy liggéeyal Yàlla ci kaw suuf, donte Yàlla rek a tax, mais dafa jot ginnaaw lu bon dañ koy fësal ba nit ñi di ko roy, lu baax ñu fësal ko nag ba ñëpp xam ne nit ñi ñu ngi liggéeyal Yàlla, nit ñi ñu ngi wut ngërëmal Yàlla. Li ñuy bind ay téere ci yoonu murit année bu ne ni mu bëree, waaye daanaka doo ko xam. Da ngay gis ku mel ni sëñ son bu caw moo koy publier ci page Facebook am. Yenn saa yi nga soxla ab téere bëgg koo gëstu, fu ne ngay dugg, doo xam foo ko mën a jëlee. Ah, yenn saa yi ñiy gëstu, comme ni ma ko waxee léegi, ci seen doctorat ak master yi, fi ñuy jëlee source ci information baaxul. Ay thèse Rawaan Mbay bi la ñuy jël, wala ay ñoo xam ne nii sosal nañu, wala ay Paul Marty, wala ñu dem ci yoo xam ne nii wax dëgg Yàlla am nit ñi tontu woon nañ ko ba teg, mais duñ xam fa information yi nekk. Jot na ñi nga xam ne dañoo xiif xam-xam, ndaw ñi nga xam ne dañoo mar xam-xam, ñu jàppale leen, teg leen ci aw yoon boo xam ne nii dañuy mën a liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam. Waaye wax dëgg Yàlla am côté xam-xam bi moom, waaw, ñoo ngi sàkku daal ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg yëngatu ci xam-xam, ñu jàppale leen lool lool lool. Ak wàllu information bii, ñu xool nuñ xalaatee tontu ñi nga xam ne ñoo ne ci international bi di wax ci Serigne Touba te amuñu information. Xam nga kii lii mu wax dalay leer na ñàkk xam a tax, waaye yaakaaruma ne daa jubloo tuumaal Serigne Touba, ndax Serigne Touba mës a teg tànkam ca France, comme ni ko Xaadim Njaay waxee ci kiiw arab bi bi mu koy tontu. Koo xam ne nii mës a teg tànkam Europe, nga ne dañ ko exilé Paris, fa la faatoo, ba pare da doon xeex ak ngànnaay. Ak Serigne Touba li mu leen wax, yaa jumlatan xat sàlla suu bi da laalihim Man lam yakun waladun lahu aw walidu axrajtumuni naatixiina bi annani abdun abdul ilahi wa innani la mujahidu wa zanantumu anna al madafiha indana. Ngeen yaakaar ne damaa yor ay arme. Wal kullu minhum zu xilan wa yuxaasidu. Soxor ak kiñaan moo leen jàpp. Maa ngi ñaan ñi nga xamee ne Yàlla may na leen ñu mën a dogal wala ñu mën a wax, ñu dégg seen kàddu, ñu dimbale gone yi nga xam ne dañoo jàng as tuut ba pare bëgg jël njàng moomu liggéeyal Serigne Touba, ñu xool nu ñu leen jàppalee ba xam-xam dundaat. Majaalis yi nekkoon ci yoonu murit, dañ daan gis tàkkusaan bu ne ay koñ ñu fay lal basang di jàngale tasawudu sixaar, di jàngale téere Serigne Touba yi, ñu dundalaat ko. Gone yi jàng, buñ xamee Serigne Touba, buñ xamee yoonu murit, buñ xamee li Serigne Touba jàngale rek, lépp dina leer ci seen bopp. Waaye da ngay gis murit boo xam ne nii sëñ bi kéemaan la daal. Ñu ngi jégluwaat bu baax. Loolu rek lañu amoon. Daanaka kii jërta tontu, parce que li mu wax moom ñëpp xam nañ ne wérut, ndax Sëñ Tuubaa musta teg tànkam France bañ koy exilé France mu fay faatu. Sëñ Tuubaa musta rey aw yoo bañ naan da doon jël ay arme di xeex ak kenn. Ñu ngi tubaat bu baax nag, ñi ñaan suñ message bi bu mënee jàll daal, ñu taw feexal, ñu dimbale gone yi nga xam ne ñu ngi góorgóorlu ci xam-xam, ñu tegal leen logistique yu leer, jàppale leen bañ mën a gëstu gëstu bi war ci wàllu arabe bi, ci wàllu français bi, ci wàllu yeneen làkk yi, ba man di maanaam ubbeeku ci international bi, nit ñi xam lan la Serigne Touba jàngale, ba bu ëllëgee ku leen nar a tuumaal dana xam ne réponse bu leer ma ngi waaj a ñëw ci ñoom. Ñu ngi jéggaluwaat bu baax kon di daaneel foofu kàddu yi. Jërëjëfe borom Touba.
يعني هي الطريقة المريدية.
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 Dëkkee wax ci sëriñ bi lu la neex te du mujj fenn. Waxtu wu ne ñu tal seen caméra, toog seen plateau yi di tuumaal sëriñ bi loo xam ne bokkut ak li xew. Bu ngeen dégloo ñii nii naar yi, dañoo wax li ñu doon wax ci arab, mooy dañoo wax ni ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, yaakaari jaam ñi, Xaadim Rasul, dafa daan jiixaat ak ñi nga xam ne mooy nasaraan yi. D'ailleurs sax nee nañ sëriñ boobu di sëñ Touba dañ ko mujj exilé fële ca France, ca Paris. Ba fii may waxee yow, bi mu faatoo foofu lañ ko mujj denc. Maanaam sëriñ bi nekkul Touba, mu ngi Paris. Fu la nit bañee fu nekk rek daa fekk seen noonu jaar fa. Ndax lii moom lu ñu war a taxaw la. Wax ji dafa ñaaw lool, ndax buñ xool ne Sénégalais yi dégguñ li muy wax, mais adduna bi ginnaaw anglais bokk na ci langue yi ëpp doole. Langue bi nga xam ne mooy deuxième langue sax, mën nañ ne deuxième langue nationale moom mooy li nga xam ne arabe. Kon àgg nañ ci léegi dañuy sosal sëñ bi, tuumaal sëriñ bi. Waaw, dem ba àgg di wax ni sëriñ bi dañ ko exilé, génne ko, yóbbu ko fële ca France, di wax ni dafa doon jiixaat, yoroon ngànnaay di xeex ak nasaraan si, ba tax na sax dañ ko mujj jàpp yóbbu ko fële ca Paris, ba foofu la mujj génnee àdduna, foofu lañ ko denc. Mu nekk ay iftiraat yoo xam ne lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la ci yoonu murid.
يعني هي الطريقة المريدية.
المريدية.
المريدية اللي هي طبعا نشأت بالمناسبة في بداية القرن العشرين، يعني في بداية القرن العشرين. وهذه طبعا تجمع بين الطريقة القادرية والطريقة التيجانية. الطريقة هذه تعتبر من الطرائق المتقدمة جدا، واسعة الانتشار، حضورها هائل في غرب أفريقيا وأتباعها بعشرات الملايين. في النهاية تبنت مشيختها الجهاد ضد هؤلاء المستعمرين. وشيخها الكبير في النهاية الذي أسسها أحمد بومبا، يعني في النهاية مات منفيا في باريس في فرنسا.
سبحان الله.
وكثير من مشايخ الطريقة المريدية يتبنون حتى الآن بالمناسبة لهم.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.